Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification. Bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bismil ilaahi, yéen muriidi Sénégal, mbokkum jullit Mor Talla Jaaña leen di jaal. Bismil ilaahi, yéen muriidi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Moo ngi tàmbale sunuy kàddu ci turu suñu borom, di ko sant, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku mel moom. Ginnaaw loolu, ñu am mbégte tey ci sunu ñetteelu jataay bi ci xasiida gi ñuy waxtaane, te mooy xasiida gi suñu tënkee bi shawaali aami balsasin, korite 1300, korite 1332. Mu wax ne basharani llahu tabaraka wa taala. Te waxoon naa leen ne li ko Yàlla bégalee ci korite 1330 jooju, 1332 jooju, mooy doomam ji di Cheikh Abdoul Ahad. Ñëwoon naa ci baatub bashara, la ma ca waxoon du ma ci dellusiwaat. Ñëwoon naa ci diggante Sëñ Tuubaa ak Shawaal, ñëwoon naa ci diggante Sëñ Tuubaa ak ami basasin. Waaw, gis nga sax Sëñ Tuubaa am na xasida gu mu tënkee faasa umri bi Shawaal yi, sama dund daal texe na ci sama Shawaal, muy weeru korite. Ñëwoon naa ci atum balsasin, moom itam ñëwoon naa ci bañoon guddal sax, waaye kon dinaa indil xasida yi sëñ bi tënkee Shawaal yëpp, kon danaa ko indi. Yim tënkee balsasin yëpp danaa ko indi, waaye foofu danaa yem. Kon tey nag nañ ñëw ci bayit bi nga xam ne moom laa waxoon ne sëñ bi dëxañ na ci turu sëñ, turu Abdul Ahad gi ba noppi, sëriñ bi dëxañ na ci at yi sëñ Abdul Ahad dund ci wàllu xijriya. Loolu yëpp waxoon naa ko. Bayit woowu mooy allamtani bi qul huwa allahu ahad bi annaka alladi kafaani man jaat. Suñ borom xamal nga ma ci qul huwa allahu ahad ne yow yaay ki nga xamee ne yaa may fegal ñey di ngat. Bayit bi loolu la wax. Xam naa nag Sëriñ Tuubaa ak suratul Ixlaas, c'est une longue histoire. Su ma ci duggee fi laay des. Sëriñ Tuubaa et suratul Ixlaas, c'est une longue histoire. Malheureusement li ëpp ci murit gi, malheureusement maas bi sax xamuñu ko. Diggante relation, diggante axlaaqa watida bi am ci diggante Sëñ Tuubaa ak suratul Ixlaas, ak li Sëñ Tuubaa def ci suratul Ixlaas, ak li Sëñ Tuubaa liggéey ci suratul Ixlaas, rawatina période bi muy nekk ci tumaranke gi, rawatina période bi muy nekk ci géej gi. Kon mënuñoo wax lépp, waaye danañ ci tudd tuuti rek bu ko defee ngir gàttaayu waxtu yi mooy tax. Waaye silsila bi ma nekk jamono ji di ko waxtaanee te mooy suratul Ixlaas, maa ngi ci def naa ci ay jataay yu bari. Su ma demee ba àgg ci Sëñ Tuubaa ak suratul Ixlaas, foofu moom danaa ci def itnaab. Fii nag damay tënk rek, waaye foofu moom danaa ko détaillé ba mu leer naññ. Wax naa ko léegi, Sëñ Tuubaa nee na simtu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaida tawxiidi inda man jahat. Damaa seetlu sëñ bi buy tudd qul huwa allahu ahad ak xasida tawxiid yi, faaw mu tudd man jahat. Gis nga bay du ma tudd léegi rek, moom loolu la ko jeexalee: alamtani bi qul huwa allahu ahad bi annaka lazi kafaani man jahat. Bu ngeen àndee man waxtaan wi deen ko bàyyi xel, dana bari sëñ bi su mu tuddee suratul Ixlaas rek dana tuddaale loolu. Sëñ Tuubaa sax am na feneen fu mu wax ne allamtani bi qul huwa allahu ahad yaa mukriman laysa lahu kufuwan ahad. Yow Yàlla xamal nga ma ci qul huwa allahu ahad, yow Yàlla mi nga xamee ne yaay aji tedd ji nga xamee ne amoo ndend ci kenn. Am na feneen fu mu wax ne allamtani bi qul huwa allahu ahad bi annahu laysa lahu kufuwan ahad. Yàlla moo ma xamal ci qul huwa allahu ahad ne moom Yàlla amul ndend ci kenn. Am na fu mu wax ne ilayya qutta qul huwa allahu ahad yaa muhtiyan laysa lahu kufuwan ahad. Yàlla jox nga ma qul huwa allahu ahad, yow Yàlla mi nga xam ne yaay donateur, yaay jox waa kon bi nga xamee ne amoo ndend ci kenn, laysa lahu kufuwan ahad. Am na fu mu wax ne akramtani bi qul huwa allahu ahad muxjila jumlatal hidaal haadi ahad. Yàlla teral na ma ci qul huwa allahu ahad, Yàlla mi nga xamee ne moo gàccal mboolem noonu yi. Kon gis nga sun borom moo ko xamal ci qul huwa allahu ahad ne moom moo koy fegal ñii Jingat. Sëñ bi nag diggam ak qul huwallahu ahad dafa doon loo xam ni lu xóot la, dafa doon loo xam ne nii lu yaatalo, dafa doon loo xam ne nii lu neex la. Sëriñ bi dafa liggéey qul huwallahu ahad ba liggéey ci lu kenn musta liggéey. Sëñ Tuubaa liggéey na ci qul huwallahu ahad lu kenn musta liggéey, wallahi alazim. Moo tax boo demee ca xasidaam ga te mooy wa kaana xaqan alayna nasrul mu'minin, dafa fekk mu di ko ci wax, nee na sun borom alhamani bi qul huwa allahu ahad muxjila jumlatul hidaal haadil ahad. Loolu wax na ko, wax na ne man ne xanaa peese naa ci secret qul huwa allahu ahad ay xasaayid yoo xam ne lépp xasaayidu wéetal Yàlla. Xasiid yooyu nga def te man neexe ko ci sirru qul huwa allahu ahad. Waa xasiida yooyu foo ko defee? Mu ne inda man jaat, booba maa nga ca ña nga xamee ne dañuy dingat. Kon gis nga baatub man jaxat jooju ni muy ñëwee ci biir waxtaan yi, danañ ci gën a yaatal, danañ ci gën a xóotal. Wax na ko sax ca wakaana xaqan kaafa ani man maa lahu kufuwan ahad bi maa li xayri saaxal ko la man jihaat. Sun borom daal fayee na ma, moom mi nga xamee ne amul nenn ci kenn loo xam ne nii fayee na ma loo xam ni moo may dàqal mu jëm ci kenn ku man képp kuy dingat. Kon sëñ bi dafa liggéey suratul ixlaas ci biir géej gi, defar ci ay xasaayid tawxiid, ay xasaayid yuy wéetal Yàlla. Sëñ Tuubaa sax nee na ci sekkereb xul huwallahu ahad ci laa dàqee noon bi, ci laa gañee noon bi. Nasaraan yi ci sekkereb xul huwallahu ahad laa leen écrasé. Du samay wax de, waxe sëñ Tuubaa la. Nafayta ani nasaara yaa ahad fanhazamu bi xul huwallahu ahad. Dàqal nga ma nasaraan yi, yow Yàlla mi unique, dàqal nga ma, faral nga ma nasaraan yi. Fanhazamu, ñoom ñëpp gañ naa leen, gañeef na leen. Ci lan laa leen gañee? Ci wala ci lan lañ leen gañee? Bi xul huwallahu ahad. Xam nga ñoom dañuy wax ne Yàlla ñett la, xul huwallahu ahad ñëw wax ne Yàlla kenn la. Donc ñu ngi noonu, du ma ci guddal, su ma ci duggee damay ngiro. Te bayit yii laa bëgg a leeral ni ci turu sëñ Abdou Lahad ñëwee, sëñ bi côté ko ci at yi sëñ Abdou Lahad dund ñi mu ñëwee, turam ak santam yëpp sëñ bi côté na ko ci bayit woowu. Waaye lii may def nag lay taay la. Sëñ Tuubaa nee na nasaraan yi bi may xeex ak ñoom ci géej gi maa ngi leen gañee ci qul huwallahu ahad. Nee na sabaatu xulufan salasu yawmal ahad li wacci man laysa lahu kufuwan ahad. Waaw, ren dinaa ñi nga xamee ne dañoo wax ne Yàlla ñett la ci bisub dibéer ngir jëmmi Yàlla mi nga xamee ne amul ndenn ci kenn. Dabaxtuhum bi qul huwallahu ahad fi xanjiri tawxiidi abdan lil ahad. Rendi naa leen ci gobaru wéetal Yàlla ci qul huwallahu ahad. Booba nag maanaam maay abdan lil ahad. Booba sëñ bi mi ngi ci maqaamul ahad yi, moo tax mu tudd foofu Abdul ahad. Xam nga Abdul Ahad moom yonent bi boo ko tudd ci maqaama, sëñ Tuubaa ñëw tuddaat ko ci maqaama, sëñ Abdul Ahad nag ñëw jël ko mu doon nom propre di alam ci moom ba noppi doon waale maqaama ji. Moo tax boo demee ci Ruuxul Bayaan ba gis lim wax ci tur woowu di Abdul Ahad, nga yéemoo. Sëñ Tuubaa nee na sax ci qul huwallahu ahad laa xeexeek noon yi, ci qul huwallahu ahad laa gañee noon yi, ci laa leen rendee, ci laa rendee noon yi. Moo tax sëñ Tuubaa defar ci qul huwallahu ahad nag ñetti xasi ay sek ay xasiida yoo xam ni yëpp ci biir géej gi la, waaye muy ay xasaayid yoo xam ni xasaayida tawxiid la. Sintu lahu xasaayida tawxiidi hinda dawil kufuuri wal juhud. Man de xanaa ay xasiida tawxiid jamono may nekk ci ñu wedd Yàlla tey di nga sintu bi sirri qul huwallahu ahad xasaayida tawxiidi hinda man jahat. Man ne xanaa ci secret qul huwallahu ahad ay xasiida yoo xam ni xasiida yi wéetal Yàlla la. Hinda man jahat, jamono yooyu maa nga ca ña nga xamee ne dañuy Diingat. Kon gis nga Sëñ Tuubaa mi ngi noonu, diggam ak nasaraan yi mi ngi noonu. Xul huwallahu ahad la Sëñ Tuubaa yoroon ca bi muy xeex ak tubaab yi, moom xasiidi moom xul huwallahu ahad. Moo tax mu ne akramani bi xul huwallahu ahad, sun borom teral na ma ci xul huwallahu ahad. Rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad, sama borom bi nga xamee ne amul ne ci kenn. Waaw, kon gis nga sëñ bi nga noonu. Léegi nag dafa am lu ci am. Sëñ bi daa am lu mu defal Yàlla ci tawhiid, ci xul huwallahu ahad. Moo tax mu ne kaafaxtuhu bi xul huwallahu ahad jàlla walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaye kaafaxtuhu bi xul huwallahu ahad salaatahu anni ala al abdil ahad. Allahu akbar. Lu xóot a xóot la, ma ne lu xóot a xóot la. Kon mi ngi noonu. Léegi nag kon fii kaafa ani la wax, kaafaxtuhu la wax, waaye am na fenn foo xam ne kaafa ani lay wax. Day mel ne sun borom moo ko moom itam fayee, te moom moo doon jox Yàlla. Fii nag sun borom moo koy jox ci xul huwallahu ahad. Moo tax mu ne kaafa ani bi xul huwallahu ahad jalla walam yakun lahu kufuwan ahad. Kaafa ani man maa lahu kufuwan ahad bi maa li xayri saaxal ku la man jaat. Kon foofu moom du ma ci commentaire, mën nañoo yem foofu rek. Kon allamtani bi xul huwallahu ahad mi ngi noonu. Maa ngi doon wane Sëñ Tuubaa li mu liggéey ci biir suuratul Ixlaas jamono yi mu nekkee ci géej gi, wéetal Yàlla gëm wéetal Yàlla, ànd ak nasaraan yi, ñoom ñaan Yàlla ñett la. Sëñ Tuubaa ñoom jël xul huwallahu ahad bi nga xamee ne bu Yàlla doon am carte d'identité, mooy carte d'identité bi nga xam ne moo wax ne Yàlla unique, di wax ne Yàlla mooy as-samad, moo soxla woo ñëpp a ko soxla woo tam amul soxla kenn. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa dafa liggéey xul huwallahu ahad, daf koo liggéey ci biir géej gi ba loola def jeexital ci moom. Moo tax bi mu jógee ci géej gi, ki mu njëkk a am turam mu ngi ko génnee ci suuratul Ixlaas, muy sëñ Abdullahi borom dër bi, Abdullahi la tudd. Sëñ Abdul Ahad, ahad yi ñëw muy xul huwallahu ahad, mu jël ko yokk ko ci Abdu, muy Abdul Ahad. Sëñ Abdou Samad ñëw, mu jël Samad ga, Abdou Samad. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne sama ñetti Abdu yii nangu naa ku leen mag, waaye nangu ma ku leen gën, ndax seen seg seen mbootu tur dama ko jëlee ci biir xul huwallahu ahad. Dafa wéetal Yàlla, dafa wéetal Yàlla ci xul huwallahu ahad, liggéey xul huwallahu ahad ci biir géej gi, màndaka ci ay xasaayid tawhid yoo xam ne ñetti xeetu tawhid la. Loolu danaa ko leeral ba loolu def influence, def jeexital ci moom. Moo tax doomam yooyu sëñ bi changé nañ doon doxee avant muy dem ci géej gi. Bi mu jógee ci géej gi mu changé ko. Sëñ Tuubaa avant muy dem ci géej gi, doom ji mu am Mouhamad la tuddee, ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ak Cheikh Mouhamadul Fadil, ak Cheikh Mouhamadul Amin, ak Cheikh Mouhamadul Basir. Mais bi mu jógee ci géej gi nag la les choses ont changé. Moo tax mu dugg ci alabaadila yi. Kon seen mbóot ci biir xul huwallahu ahad la jëm. Kon allamtani bi xul huwallahu ahad mi ngi noonu. Danaa ñëw nag tur Sëñ Abdou Lahad ni mu ko ci codé ak Sëñ Abdou Lahad ni mu ko ci codé, loolu danaa ci ñëw. Loolu nag mbirum nu mu côté la, lii ma doon wax nag ci kaw la. Xasida yooyu nag Sëriñ Tuubaa way ci géej gi bi mu nekkee ci nasaraan bi, ñii di nga ñii weddi Yàlla. Wax naa la xasida géej gi mat moom bi contenu bi bokk na ca wéetal Yàlla, bokk na ca jihaad, bokk na ca sant. Waaye nag sant koo xam ne bokkut ak cant bi mu jugee ci géej gi. Sëñ Tuubaa sant yi mu sant ci xasida yi ginnaaw bi mu jugee ci géej gi, loolu santu at-tahaddusu bi ni'mati la. Yàlla defal la xéewal ngay tudd xéewal yi di ko sant. Waaye bu dee ci xasida bi mu nekk ci géej gi nga xam ne ay asiroog ak ay asmaa ahlu badrin, cant googu muy cant bokkut ak cant gi. Cant googu cantu asukuru ala ma yusbiru alayhi la. Sun borom teg la nattu, soo muñoon mu doy sëkk mu jox la tiyaaba, waaye yow nga weesu ma xaamu muñ bay gërëm Yàlla di sant Yàlla ci natt yooyu. Kon xasida tawhiid yi ci defar ci géej gi yëpp ci secret qul huwallahu ahad la. Moo tax mu ne allamtani bi qul huwallahu ahad bi annaka alladi, allahu akbar, allamtani bi qul huwallahu ahad. Yow Yàlla yaay ki ma xamal ci qul huwallahu ahad bi annaka alladi kafaani man jahat. Kon mi ngi noonu, sintu bi sirri qul huwallahu ahad xasaa'ir tawhiid inda man jahat. Zintu lahu, man ne xanaa ñeel ko moom suñu borom xasaa'ir tawhiid yi, xasaa'ir wéetal Yàlla inda zawil kufuuri wal juhud, ba jamono yi may nekk ci ñu wedd Yàlla tey dinga xasida yooyu nag wala tawhiid jooju Ñetti xeetu tawhid la. Am na bu ñu wooyee xaqiqatu tawhid, am na bu ñu wooyee arfaxu tawhid, am na bu ñu wooyee afdalu tawhid. Te lii ma wax yëpp bu ci ne Sëñ Tuubaa moo ko bind. Bu dee xaqiqatu tawhid, Sëñ Tuubaa moo wax: lillahi xuttu xablu inda al musrikina xaqiqata tawhid fihi za sakin. Jamono ca njëkk ba ma nekkee ci ñey bokkaale, omat naa dëgg dëgg xaqiqatu tawhid, jox ko Yàlla képp rek donc. Xaqiqatu tawhid nag mooy tawhidu mboolem jaamu Yàlla yi, malaaka yeeg yonent yi, seen tawhid boobu mooy xaqiqatu tawhid. Moo tax mu ne: lillahi xad awsaltu tawhida jami xibaadihi lxurri wa innahu sami madali xalbillahu tawhid alkiram bila taxarrurin wa xistu wa istu daxtiraam. Lillahi xad wajaxtu tawhida rusuli alayhim aska salaamay may fajula. Jox naa Yàlla képp dong dong tawhidu mboolem yonent yi. Yàlla na Yàlla julli Yàlla ak sama mi nga xam ne mooy gàccaal képp ku mënoon, Yàlla nekk ci ñoom. Loolu mooy allamani inda hidahu tawhida la ilaha illa. Yàlla xamal na ma jamono jamay nekk ci noonam ya tawhid bi nga xam ne mooy tawhidu la ilaha illa. Amul benn buur bu dul Yàlla bu ñuy jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor ku dul Yàlla. Tawhid jooju nag ak fayam mooy jasaau xidmati bi tawhid yi saaxali xëyri kulla say juhal. Liggéey gi may doon liggéey sunu borom ci li ko wéetal Yàlla moo ma dàqal ñëpp ñuy dingat ñu daw jëm ci keneen ku man. Sëñ Tuubaa nee na li tax bokkaali ma Yàlla aw ma yàqute mooy wéetal sunu borom mi nga xamee ne moo ma dàqal ñu iñaane. Tursi anil israaki wal fasaidi wal fasaadi tawhid rabbi taarijal xudur. Allahu akbar. Tawhid jooju moo dox diggam ak tubaab yi. Moo tax mu ne nafayta anil nasara fan ya ahad fan asamoo bi xul huwa ahad. Yow Yàlla, yow mi kenn dàqal nga ma nasaraan yi, ma ñu gañe leen ci xul huwa allahu ahad. Allahu akbar. Uffin li qawmin salasullaha xaataltuhum bi xul huwa ahad. Tuskare ñeel na ñi nga xam dañaan Yàlla ñett la, Yàlla mi kenn ñaan ñett la, man de maa ngi doon xeex ak ñoom, maa ngi doon geer ak ñoom ci xul huwa allahu ahad. Allahu akbar. Kon foofu doy naa yem. Loolu mooy xaqiqa tawhid, mooy tawhid bi nga xam ne mooy tawhidu saalihin wa rijaalillahi xur. Dama koy tënk rek ba ca des mooy arfaxu tawhid. Boobu nag mooy xeeju tawhid, jànqi tawhid yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko fent diggam ak boromam te kenn du ko gis. Safaftu lillahi abkaaran muxallada wala yaraaha siwa xayral wara abada. Cësal naa jëmale ci Yàlla ay jànqi tagg, ay jànqi te wéetal Yàlla yoo xam ne nii day sax te kenn du ko gis ku dul gën gi mbindéef. Allahu akbar. Moo tax mu ne lillahi xuttu arfaxa tawhid, moo ko waxal boo xam ne raafiha xidmatin ilal wahid. Tawhid ji gën a kawe, tawhid ji gën a kawe, jox naa ko Yàlla képp dong, jëmale sama liggéey ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Lillahi xuttu arfaxa tawhidi inda sawi taslis wal juhudi. Jox naa Yàlla képp dong tawhid ji gën a yëkkatiku jamono jama nekkee ci ñuy wax ne Yàlla ñett la, di ñettal Yàlla tey di nga. Loolu nag xam nga mooy ban tawhid? Mooy tawhid bi nga xamee ne sëñ bi moo ko fent diggam ak boromam képp rek dong, kenn mësu koo xam. Lu Sëñ Tuubaa bind dane: lillahi xad wajaxtu inda al musbidi abkaara tawhidi, abkaara tawhidin asaarat kabadi. Jëmal naa ci Yàlla jamono ji ba nekkee ci géej gi, jëmal naa ci Yàlla képp rek dong ay jànqi tawhid. Boo dégg mu ne jànqi tawhid nag mooy tawhid yoo xam ne kenn mësu koo laal, kenn mësu koo laal. Waaw, diggam ak boroomam rek la. Wax na ko feneen mu leer fa: zintu lahu afkaara tawhidi, afkaara tawhidi nafat li xayri al ida wa kulli safat. Mbanne xanaa jëmale ci Yàlla ay jànqi wéetal Yàlla yoo xam ne ñoo dàq noonu jëm ci keneen ku man, sama lépp saafara woona. Allahu akbar. Wajaxtu wacci lillazi haba bil xuuri abkaara tawhidin ladal buhuuri. Jëmale naa fa Yàlla, Yàlla bi nga xamee ne moo ma jox xuuru ay nii ba ma nekkee ci géej gi. Jëmal naa ci Yàlla abkaara tawhidin, ay xeeji, ay jànqi tawhid, Yoo xam ne kenn mësu koo laal, ñi nga xamee ne jigéen ju mus am jëkkër kenn mësu koo laal, noonu mu muccee ci góor ñëpp. Tawhid ji ma jox rek ay jànq lañ yoo xam ne kenn mësu koo laal. Allahu akbar. Abkaara tawhidiya inda al musbidi nafayna kulla musrikin lam yahbudi. Jànqi tawhid ji ma jox Yàlla, ji may nekk ci géej ga, moo ma dàqal képp kuy bokkaale Yàlla te jaamul Yàlla. Arfaxu tawhid ji nag, kon arfaxu tawhid mi ngi noonu, sëñ bi indi na ko ginnaaw bi indi xaqiqa tawhid. Sëñ bi nag indiwaat nag beneen boo xam ne moo nekk ca sommet ba, te mooy afdalu tawhid. Waaw, bii nag moom leneen la, diggam ak sëñ bi ak boroom la. Kenn kenn du fi teg bët ku dul Yàlla. Am na boo xam ne ni moom am na lu mu ci wax, kenn ku dul yonent bi ko gis, waaye bii diggam ak boroom la. Moo tax am na loolu ba mu ko defee ba noppi daf ko gas ci tefesu géej gi. Am na loolu da koo sànni ci géej gi, kenn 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 du ko gis. Am na loolu indi na ko. Kon sëñ bi mi ngi noonu. Te nag yii ma wax yëpp xaqiqatu tawhid, afdal tawhid, afdalu tawhid ak arfaxu tawhid yëpp sëñ bi mi ngi ko defaree ci xul huwa allahu ahad. Moo tax sëñ Tuubaa dafa liggéey xul huwa allahu ahad, malheureusement dañ ko waxtaane. Li mu def ci xul huwa allahu ahad benn mbindeef bu ko def. Moo tax mu jël ñetti turu Yàlla yi nekk ci lixlaas, tur wu ci ne mu yokk ci Abdu, tudde ko Abdullahi, Abdul Ahad, Abdu Samad. Allahu akbar. Te nag xasidaam yëpp fekkee ne xul huwa ahad moo ci nekk. Xasida yi nga xam ne mooy xasida yi géej da ngay gis xasida yoo xam ne sax yàqu xul huwa ahad da ko ci indi. Bañ a guddal moo tax, bañ a guddal moo tax. Waaye kon yooyu ma détaillé ci. Kon sëriñ bi nii mu joñanteeg sootu Ixlaas ci biir géej gi, lii mu def ci biir sootu Ixlaas ci biir géej gi, loola dafa def jeexital ci moom. Moo tax bi mu jógee ci géej gi mu changé données yi, danañ am ñetti doomam yoo xam ni ci xul huwallahu ahad la seen tur génne. Wax naa ko léegi, sëñ bi daan wax ne sama abdu yi nangu naa ku leen mag waaye nanguma ku leen ngën, ndax seen tur maa ngi ko génne ci suratul Ixlaas. Suratul Ixlaas bi nga xam ne taadilu sulusul Quraan, nga xam ne hadis wér la, ñetti Ixlaas rek moo kaamil bi ñoo tolloo. Boo demee ci Ruuxul Bayaan nga xool la mu wax ci Abdul Ahad, la mu wax ci Abdou Samad, du ma ci ñëw. Nga xool nga xam ne junju na sëñ Abdul Ahad, junju na sëñ Abdou Samad ak suma juumul sëñ Abdoulaye yi. Kon am na lum wax ca ñoom. Kon tur wi di Abdul Ahad, tur wi di Abdul Ahad ci soowu jant bii nag, soowu jant bii ñu nekk laa wax, soowu jant bii ñu nekk fi sëñ Tuubaa ne fi, sëñ bi moo ko njëkk a tudd. Lam naxraf lahu min qablu samiya. Soowu jant bi ñu nekk nag laa wax, sëriñ bi moo ko fi njëkk a tudd, muy sëriñ Abdul Ahad. Kon mën naa yem fii tey bala maa guddal ci allamtani bi xul huwa allahu ahad ba suba nag ma soog a ñëw nag ci li nga xamee ne, wala sax naa ko indi tey benn yoon rek mu mat benn yoon, ni sëñ bi indee turu Abdul Ahad bi ak ni mu indee tur wi côté ko ci biir ak at yi sëñ bi dund, mu indi ko benn rek ñu soog ko tëj. Gis nga sëñ bi dana koy faral def côté dara ci biir aw bayit, côté dara ci biir aw bayit sëñ bi dana koy def. Boo demee ci limaahin basirin, sëñ bi côté na fa turu sëñ Abdul Ahad. Limaahin basirin moom danañ ci ñëw, moom bañ na ko ba 120 bayit la, ba 120 bayit la tolloog Abdul Ahad, bu neeru numéro Abdul Ahad mooy 120 googu danañ ci ñëw beneen yoon ci limaahin. Waaye gis nga allamtani bi qul huwa allahu ahad bi annaka allazi kafaani man jahan. Boo jëlee aynu allamtani moo la jox a, nga jël ba bi xul mu jox la ab, nga jël Deelug ahad mu jox la abdu. Abdu, gis nga boo jëlee nag alifuk, kon am nga abdu ci xabu bu njëkk wi. Boo jëlee alifuk allahu ak laam gu njëkk ci allahu ak alifuk ahad gi moo la jox al a. Nga ñëw jël xaadam dellu man jaxat ak deelu man jaxat mu jox la ahad, kon am nga abdul ahad ba mu jeex. Sant bi nag bu la neexee moom bi an naka rek, wala bi boo jëlee baa bi an naka baa gi ak kaafu kafaani mu jox la Mbàkke. Kon sëñ Abdou Lahad turam ak santam mi ngi noonu ci bay bi. Waaye li ci gën a yéemu nag, gis nga xul huwa allahu allamtani bi xul huwa allahu. Gis nga huwa allahu boobu boo jëlee valeur numéro gam mooy 77. Huwa 11 la, allahu 66 la, 66 plus 11 égale 67. Te nag les chiffres parlent, ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko xamul nag nga xam ne ñoom ay ignorant ci wàll googu la, mën nañ ko sobantal. Waaye ihjaasu raqmi sax dafa am ci alquran, ihjaasu raqmi dafa am ci alquran. Gis nga huwallahu moo lay jox 77. Sëñ Abdou Lahad bi dapt ci atum xamariya 77, 77 ans la dund. Sëñ Abdou Lahad mu ngi gane àdduna 1332 muy Basasin. Sëñ Abdou Lahad mi ngi génn àdduna 1409 miladiya, 1409 miladiya. Soo defee 1409 moins 1332 moo lay jox 77. Sëñ Abdou Lahad ci atu wolof 77 at la dund, moo tolloog huwallaahu boo ko adadee huwallaahu. Kon at yi Sëñ Abdou Lahad dund ñëw na ci bayit bi muy 77 ans yi. Boo demee sax ca suratul Furqaan, suratul Furqaan saar woowu tabaaraka allazi nazzala furqaana ala abdihi li yakuna lil aalamiina nasira. Saar woowu 70 aaya la ak juróom-ñaar. Saar woowu moo toll limu saar woowu moo toll limu at yi Sëñ Abdul Ahad dund. Sëñ Tuubaa ne woon na li kulli abdin fil qur'aani suratuhu wa surati fi kitaabillahi tanzilu. Sëñ Tuubaa nee na jaam bu ne am nga sa saar ci alxuraan, man sama saar ci alxuraan mooy assumar. At yi Sëñ Tuubaa dund ma ngi ca lépp, Sëñ Tuubaa mi ngi ci assumar. Sëñ Abdul Ahad nag am aw saaram mooy suratul Furqaan. Moo tax farraqa bayna al-haqq wal baatil ci fii tàqale diggante fenn dëkk mooy ci daan wooyee ñàkk caaxaan. Allahu akbar. Kon mu ngi noonu, turam ñëw na ci, santam ñëw na ci, at yim dund ñëw na ci. Foofu doy naa yem nag. Waaye ci biir xasida da nga gis ne waxuttali mawaahiba subaaxi mooy Sëñ Abdou Lahad. Woman nga jox ma mawaahiba subaaxi. Sëñ Abdou Lahad mooy mawaahiba subaax, mooy cadeau bu sunu borom jox Sëñ Tuubaa bi muy toog di doon xalifa. Booba ay atam ci wàllu milaadiya mooy baatu mawaahib. Mawaahib boo ko arrêté 54 ans la, 54 ans. Mim gi 40 la, waaw gi 6 la, alif gi 1 la, muy 47. 5 bi ha gi 5 la, 47 plus 5 égale 52. Nga jël baa gi muy 2, muy 54. 1914 la gane àddina ci miladiya, mi ngi toog xalifa 1968. Diggante boobu 54 ans la am. Daal mbokk yi, am na fi loo xam ni fal isaar sakk fii ju ñu doy la. Te nag sudurul axraar xuburul asraar, nañ yem foofu te bañ a feeñal secret fii, doy na sëkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.